Waaw El Hadj, Ça va bien.
Ça va? Waaw.
Loo bëgg?
Ami.
Dafa génn. Loo bëgg? Loo bëgg?
Ah kon daa jënd ataaya. Ataaya laa doon def.
Ah d'accord, est-ce que kin na jënd ko?
Jënd na xaaral ma laaj.
Hey, my superior and my superstar, je t'aime. Hey, Elgo Fall. Abish Ndaw Dia, moi aussi je t'aime. Koo bëgg bëgg na la. Ay décembre Yàlla na amin amin. Goro goro lay, bonsoir Lay Balde. Jaaga, kan moo la invité ci sama direct? Yow jaaga jee, yow laa waxal, kan moo la invité ci sama direct? Ah, posez-moi vos questions, li ngeen bëgg a xam ci Aïda et tout, lépp lu ngeen bëgg a xam rek, su ngeen ma laajee dinaa leen répondre. Tey toute la journée am naa une heure de temps boo xamante nii tey dama ko jox sama ay fans, jox ko sama ay xarit yi nga xamante ni ñoom laay partager sama compte Facebook. Position, waaw, posez vos questions, lépp lu ngeen bëgg a xam ci Aïda Samb, je suis là, maa ngi nii. Désolé waay, dama amoon appel sama téléphone, ci ordinateur bi laa bëgg tewu, mais je sais pas, xaw ma mënuma si dugg en direct, je sais pas pourquoi, xaw ma lu tax. Blaise. Bientôt incha allah, léegi ma ñëw Mbàkke ñaaña, léegi rek yàggatul, ñu ngi préparé benn affaire incha allah Mbàkke. Moi aussi je vous adore. Astuwalo Ndey Adama Bamba Fall, nam nañ la, tu viens ka à Kaolack bientôt incha allah. On t'adore. Merci beaucoup. Je suis de Touba, mais je ne vois que fait pas beaucoup de. Waaw, Chat Diop, on t'adore, mais je demande, est-ce que tu es vraiment marié avec Birahim et au nom comme internet bi yaa ñoo koy coow? Waa dëgg la de, maa Birahim ñooy coow internet bi, mais bon, li ma leen mën a wax rek mooy que ne Birahim c'est juste un ami, sama xarit la, sama frère la, ñoo bokk li ñuy def te on est dans le même milieu showbiz. Waaw, ay gaañ lañ nag. Birahim, waaw, Birahim sama xarit la rek. Man moom je t'adore, macha allah, nice, merci beaucoup. Moi aussi je vous adore. Italie bientôt incha allah. Waa Italie, Moustapha Gassama, bientôt rek incha allah dinaa ñëw Italie bu neexee Yàlla. Man ni danga am combat ci làmb wala kan laa amal làmb? Kan laa amal foofu làmb?
Waa ji àddunam
Macha Allah, sama chanteur c'est Idi Wilane. Idi Wilane, maa ngi lay ziar. Waaw, Moustapha Socé Ba borom Mbàkke, maa lay ziar frère, maa lay ziar bu bari. Luy dundal sama xol bee, mbëggeel muy dundal sama xol bee, luy safal sama xol bee. Waa ji àddunam yàqu na, soxna si doomam sànku na, ndaw si sëyam bayam na fa, njaboot gi tasaaroo. Bilaay man mi de waaru naa jamono fi mu toll nii, ak jëf yu ñaaw yi ñu fi faral di gis. Xanaa dañoo fàtte bésu penc dina ñëw. Dañoo muur xelam ba tàggale ko sagom, yàqal nañ ko liggéeyam ba tasaare njabootam, toroxal ko ci nawlem ba génne ko ci biir këram. Mu dem ba tey yaayam jaaxle lool, ba di misère génn àdduna ci naqar. Ak ni mu yiwee woon bilaay noonu la yaroon, baaxoon jàmbaar moo doonoon seen yaakaar. Jël doomu jàmbur yóbbu ko ci sëriñ bi, ci sëriñu tariya, jël turu yaayam jox ko, jël turu baayam jox ko, tibb ay tànkam jox ko, sàcc ay yéreem yóbbul ko. Sëriñ bi bind xaatim jox la, nga daldi suul ci buntu këram. Ci la ci am fitam wi dem, ci la sanko ba tey ñëwul. Man de metti na, bilaay lii dafa ñaaw te lii du lu baax. Bilaay lii dafa ñaaw te lii du lu baax. Bilaay lii dafa ñaaw te lii du lu baax. Bilaay lii du lu baax te lii dafa ñaaw. Àdduna ngi lay jey, nga yàq doomu jàmbur. Oh, kuy jaay sa leer jëndee ko ak lëndëm, yow di nga gëlëm ba doo am ngërëm. Lëndëm jarul dërëm, a di nga dox ba di nga gëlëm. Ci sama gaañi yërmande, kii doomu jàmbur la, nanga dawal yërmande, yërmande. Oh, oh, dawalal yërmande, nanga dawal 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 yërmande, nanga yërmande, nanga dawal yërmande. Waa keneen koo xamante ne rek bëgg na Ma def beneen morceau mu wax ko, ma teg ko. Serigne Modou Habib Ndoye. Cissé, Cissé nga ne sama taggul doo am yaam sama de yooyu. Waaw, d'accord, da ngay indi guro, amul benn problème, pare naa boo indee guro rek. Keneen ku xamante ni nii nag bëgg na beneen way rek, mu wax ma tegal ko ko, ñu bëggee. Waa, gis naa fi ku wax gindi ma, gis naa ko fi wax Maam Samba. Waaw, Moustapha Socé ba, yow sama frère nga, yow moom yow garaawul, yow garaawul, yow bàyyi ñu toppatoo ñeneen. Waaw, Serigne Saliou. Waaw, kon ñu def Serigne Saliou. Acca, tey moom yéenay bañ, je suis à votre disposition. Lu ngeen bëgg rek yàlla nay jàmm. Acca, Serigne Saliou a ngi noonu. Léegi nag dama bëgg taalibe murit yëpp ñu wane seen bopp, ma gis leen. Ayca, doom may ndox, doom may kaasu jus banane.
Suñu sangay borom góor.
Mbàkke Balla naw naa la, ki mat sëriñ be nee leen kamal la.
Suñu sangay borom góor, Mbàkke Balla naw naa la, ki mat sëriñ be nee leen kamal la.
Cheikh maa la raw, Cheikh maa la gën a nopp.
Sëriñ Saaliw mi may way war naa tax képp ku dib julli taxaw di sargal, mooy jàmbaari lislaam. Am ko moo di doyloo.
Pape Birahim, Pape Birahim sekkuñu dara. Pape Birahim sama frère rek la.
Ki day kamal la.
Pape Birahim c'est juste un ami, sama frère la, comme ni ma nekkee xarit ak yeneen artistes yi noonu lañ nekkee. Xam nga Pape Birahim moom farceur la.
Am ko moo di doyloo, ku ko amul amul la doy.
Am yaay andi na la.
Di yalwaani ki day kamal la.
Dëddu àdduna xool fa Bamba xooloon, Serigne Saliou Mbacké kenn du la def maas, borom njurul, borom jàpp ndal, borom xel kom jaaga, borom jannato.
Dafa dëddu woon àdduna, xooloon fa Bamba xooloon. Serigne Saliou Mbacké kenn du la def maas, borom jurul, borom njàpp ndal, borom xel kom jàng, borom jannatu. Li nga neel ci moom tey
tabil xel kom ak say ñoñ, jëfal liggéeyal jëfal mu fay la.
Li nga neel ci moom tey tabil xel kom ak say ñoñ, jëfal liggéeyal jëfal mu fay la.
Merci beaucoup Ousseynou Sarr, merci, kontaan naa, gis naa sa message. Waaw, àdduna amul solo, àdduna kaf ak reetaan rek la. Waaw.
Jëfal mu fay la.
Ila Touba, Ila Touba, Ila Touba. Ay màkk buntu jotiwul. Te néegi Tuuba ne fii kaay soriwul ziyaare.
Man ku bay ma bay, ku bayul ma bay ci toolu sang bee.
La ilaha illallah. Man ku bay ma bay, ku bayul ma bay ci toolu sang be. La ilaha illallah.
Cheikh Abdou borom tawfeex, ku bayul ma bay,
Ku bayul ma bay ci toolu sang be. La ilaha illallah.
Man ku bay ma bay, ku bayul ma bay.
La Grand Théâtre, c'est pour le 7 juillet, Inch'Allah. Ibrahima El Dame Niang, Grand Théâtre le 7 juillet la, Inch'Allah. Maa ngi leen di invité nag yéen ñëpp ngeen ñëw ñu féetendoo, Inch'Allah.
Ku bayul ma bay ci toolu sang bee.
Invité ma, invite ma ak esprit.
Sëriñ Modou Abi bay sa bay, ku bay ma bay, ku bayul ma bay ci toolu sang bee. La illallah.
Acca léegi beneen way kan ban way ñu def Maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Maa ngi ni ah danga yàgg.
Gars yi dañoo Waaw.
Vendredi bee tax. Merci. Moo gardeel moo ne bi xaaral, maa ngi bu ma wàccee léegi bala may dem. Maa ngi ñëw. J'aimerais venir. Non, maa ngi mbaaj Mbàkke incha allah. Ay de plus juste un acapella sa yooxu moom may daaneel. Love bi ne ci man nekk ci yow, deli ko tëgg tasagu ko, nelaw naa ci say loxo, yeewu ci sa xol. Love bi ne ci man nekk ci yow, deli ko tëgg tasagu ko, nelaw naa ci say loxo.